Grand combat de la soirée moo nekk noonu ci digg géew bi, diggante Yankaaw Grand combat de la soirée organisé par Mbéwane Production, diggante ki nga xam ne mooy Xeeru Ngor ak ki nga xam ne mooy Yankaaw. Yankaaw mu ngi jógee Duudu Bakkan Sarr, Xeeru Ngor mu ngi jóge Ngor. Xeeru Ngor kan moo ko andi? Ma ne la Siteu bu Ngor moo ko andi, Fëgala bu Ngor moo ko andi.
Xeeru Ngor tëdd na léegi tëddaat.
Waaye kii di Yankaaw kan moo ko andi? Ma ne la Koña Fay doomu Bawal bi moo ko andi, Tafa Leer numéro 2 moo ko andi, Yankaaw junior moo ko andi, Jeex Jaamu mbër moo ko andi, Tafa Leer numéro 2 moo ko andi. Laay lay la lu.
Bawal bawal yëpp ngi ci ginnaaw, moo tax duy nañu stade ba mu fees.
Tey boo xoolee journée bi, boo seetee mbër yi si bëre ñëpp, boo xoolee la plupart ay bawal bawal lañ. Tey bawal bawal yi ñoo bëri seen biir. Kon ñun bawal bawal yi, yàlla ñu Yàlla lafal cat, yàlla ñu Yàlla lafal cat. Diggante Xeeru Ngor, njool la contour ndaama, njool contour ndaama. Waaye bul ne xoolal, bul bu ko rafetal, bul ne ndaama lu bëri doole, ndeel ndaama lu bëri yàpp.
Ah, yéen la de, yéen bawal.
Gàtt saf kenn du ko weccoog njool mu tooy. Dama ne gàtt saf kenn du ko weccoog njool mu tooy. Waaye ku ne xam ne Xeeru Ngor du njool yu tooy yooyu, waaye ku ne xam ne Yankaaw du gàttu yooyu noonu. Bu ñu gisee Xeeru Ngor, dañuy xam ne champion la, daa marqué ay empreinte am ci làmb. Bu ñu xoolee Yankaaw, dañuy xam ne champion la. Làmba waxul dëgg, waaye moom sax du woon moom ak booy yi, mais làmba waxul dëgg moom Yankaaw.
Mujj fii digganteem ak Bébé Gouy Gui arène nationale, yëg na ni mbër mbër bëre na fi tey.
Ndeysaan, arbitre sifflé na. Xeeru Ngor, Yankaaw, ndaama contre njool. Mbokk yi, Yankaaw moo féetee seen ndeyjoor, Xeeru Ngor seen càmmoñ. Xeeru Ngor dugal na gauche droite bu dal. Yankaaw, Xeeru Ngor, ndam li ñaari tali Grand Dakar lay ñibbi wala Ngor. Exe, ñaari mbër yaa ngi xeex, ñaari mbër yaa ngi xeex. Xeeru Ngor, Yankaaw def nañu aller retour. Xeeru Ngor lay lay la lu ba kaawa du am baka jël na ko. Yankaaw, waaw, Xeeru Ngor ngay daw, dara amul, dara amul. Trois appuis la, dara amul, dara amul. Dañuy dem xooli VAR.
Bu Ngor xol ba sedd na. Fogala bu Ngor xol ba sedd na.
Waaye kii di Yankaaw, ñaari bëtu oom yi takk na suuf, ñaari conc yi takk na suuf.
Xool lu VAR di wax.
Te loolu sama xel ñaaw na, day mel ni quatre appuis am na.
Xool lu VAR di wax.
Waaye nag waa VAR ñooy décider. Waa Ngor ñu ngi jubilé, nee nañ jeex na.
Waaye waa ñaari tali Grand Dakar ñu ngi ne tekk. Mais man bu ma doon arbitre damay naan na leen woowaat.
Ñu bërewaat.
Grand combat daa war a leer.
Mooy loo mooy yoon.
Grand combat daa war a leer.
War a leer, war nañoo mën a bërewaat. Xool lan la arbitre wax. Ba xam day joxe victoire. Nee na ko mu may ko mu naan, arbitre may ko loolu. Diggante Xeeru Ngor ak nga xamante ni mooy
Waa Ngor ñu ngay jubilé. Fëgala bu Ngor ma ngay joow. Siteu bu Ngor ma ngay fecc. Waaye nañ déglu arbitre, à tout moment mën naa tas yaakaar. Waaye lii ma gis daa mel ni quatre appuis am na. Nañu déglu arbitre.
Moom si bopp bi la concentré wu woon. Moo tax mu yaakaar ni quatre appuis.
Waa VAR tamit nañu gaaw. Lii ku am cardiaque mën ngaa dee. Man buguma yi macc naa suukar, naan naa jus. Lii ku am cardiaque da ngay dee.
Taxul mu wàcc.
Coalition Yewwi Askan Wi. Ah, buguma yi waay. Kaay leen yeewi ñu.
Waaye nee naa la lamb day ñuy yëngal. Moo nekk la sponsor number one.
King Boisson, jigéen ju man góor.
Macha Allah.
Tata Catalina.
Maa la wax lii.
La femme qui n'a jamais perdu sa valeur.
Kooku jigéenu Talaatay Ndeer la, sët Cheikh la.
Kooku bu ñu ne kooku ndeysaan, bu ñu neexee ñu woowee ko Aline Sitoé Diatta.
Macha Allah.
Bu ñu neexee ñu woowee ko la femme battante. Bu ñu waxee, bu ñu neexee sax ñu ne bokkoon na ci Talaatay Ndeer. Kooku moo taaral làmb.
Am jomam ak nangoo liggéeyam.
Ñëw na ci King Boisson.
Ñëw ci ñun.
Daal di jékki-jékki ñëw ci King Café.
Nee naa la café bi bu tàngee neex, bu seddee neex.
Café gi bu tàngee neex, bu seddee neex.
Tey Catalina.
Catalina ak a mën a joxe.
Ko ñaar.
Xoolal boo ko woowee ci sëñ Ngàcci Fall, lu mu yor dala koy jox.
La sant nag moo tax mu tàll.
Gay Njoora Basi.
Déggal loolu. Ah, arbitre bu wax ni.
Arbitre nee na dara amul.
Nee na dara amul, dañuy bëre waat. Avertissement bi nga xamante ni mooy Xeeru Ngor parce que
Xeeru Ngor jël na avertissement. Arbitre sifflé waat na combat bi. Waly jël na risque. Nee na dara amul. Arbitre sifflé waat na combat bi.
Ñoom mën na leen kaa nangu ndax seen VAR bi benn caméra la, mais ñi féete côté bi am nañ jël bi.
Xeeru Ngor ak ki nga xam ne mooy Yankaaw. Waa VAR nee nañ jël amul. Arbitre sifflé waat na, ñaari mbër yaa ngi bëre. Xeeru Ngor, Yankaaw.
Bu ñu fàttee ni Xeeru Ngor am na benn.
Xeeru Ngor, Yankaaw. Xeeru Ngor daa bëgg a xeex, waaye Yankaaw ci tànk ya la jëm. Yankaaw, Xeeru Ngor daanaat na ko. Lay lii la laa daan na ko. Lii la ñuy naan doole doxul jàmm. Lii la ñuy naan doole doxul jàmm.
Dañ bëgg ma rey nit. Dama ne dañ bëgg ma rey nit. 21 combats, 16 victoires. Waaw, sama place du fii waay.
Mais ñëwal ci.
Sama place du fii.
Ma ne nga ñëw ci ko.
Dama ne sama place ci làmb du fii. Maa man na ma waa làmb tëgg ay combat yu baax. Wala ma bàyyi làmb.
La ilaha illallah. Daan na. Xeex na xeex bi. Bëre na bëre bi.